Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Salaamaaleykum cher internaute Univers Info TV, Dakar Plus, di leen jaajëfal bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement ndax topp nga xam ne moo ngi ñuy topp, ñoom ngeen ñuy toppee ba tax na dañuy dox lépp loo xam ne ëmb na ci actualité. Ci leen seesee ki nga xam ne moo di délégué Amar, nekkatul ku ñuy présenté, fa seen sekk ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu, ndax nag gëjoon ngeen ko gis. Délégué, noo def?
Maa ngi lay fay, maa ngi sant Yàlla ak sëriñ bi. Ginnaaw ba ñu nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko te mu wér, ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xaddim mu matale ko, ànd ko taalibe yi, di ko siyaare këru tariixa diine yëpp, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen te ñu wér, ba yéene jin am ci seen yoon yi ñu matale ko. Di la nuyu, di nuyu équipe bi nga àndal, di leen nuyu ñëpp tey baalu àq ñëpp. Jërëjëf.
Ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di bëggoon xam rek lan mooy man moo tax fan yi nga raar. Délégué dañ ko daan gis tout le temps ci réseau yi, ah mais gëj nañ ko gis, lan moo waral loolu?
Waaw, non, maa ngi fi, damaa xawoon a jagadi rek, mais sant naa Sëñ Tuubaa bu baax, maa ngi ci jàmm. Xam nga des fois da ciy baax soo xawee kii nga toog tuuti xaw a raar mbiri, mais damaa xawoon a tawat, suñu borom def fëgg na sama bopp. Maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax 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 baax, loolu rek la, mais du dara, waaw.
Am na solo. Kon ñun tamit ñu ngi lay ñaanal bon rétablissement ak possibilité bi nga xam ne may nga ñu ko. Ñu bëgg a waxtaanee li nga xam ne nag moo di sortie Wally Ballago Seck bi, mooy conférence de presse bi di waajal bés bi nga xam ne mooy le 7 décembre. Ana nan nga jàngatee boobu sortie?
Waaw, sortie bi kat jàngateewul lu dul kenn ku ci nekk war nga cee gis sa bopp, jàngat ci àdduna, ndax am na yenn wax yoo xam ne bu ko nit di wax war na laa jàngal àdduna lu bëree bëree bëri, rawatina koo xam ne porteur de voix la, koo xam ne bu waxee mën naa wax ne ñi koy déglu lay bëri lool, te it ñi koy bàyyi xel lay bëri. Kon bu waxee wax yu am solo, ñun ñu kenn ku ci nekk war nga cee jàngat sa bopp, def ko ci sa bopp. Jàngat naa ci nag ay déglu naa ci ba mu jeex, interview bi yëpp ba mu jeex, muy point de presse bi. Am na ci wax yoo xamante ne nii que dama ko jël ma def ko ci sama jëmm, te xam ne lu am solo la. Ay kàddu yu loolu la ñuy soxla ci artiste, loolu la ñuy soxla ci koo xam ne porteur de voix nga, loo xam ne boo ko waxee dina jàngal ñu bëri àdduna, te dina delloo si nit yu bëree bëree bëri. Comme li Wally def barki démb, dañ koy soxla ci artiste, dañ koy soxla ci koo xam ne li tax bu ñu wax influenceur dëgg-dëgg, Wally mooy influenceur. Waaw, bu ñu wax influenceur dëgg-dëgg, Wally mooy influenceur. Donc ñuy rafetlu kàddu yi, rafetlu point de presse bi, wax dëgg Yàlla, muy yéen tamit di rafetlu seeni question, parce que amul benn question boo xam ne journaliste posé na ko muy question bu négatif wala bu ñàkk fayda. Question yi ngeen ko posé yëpp déglu nañ ko, muy question yoo xam ne ci yar la ak ci teggin, moom it mu tontu leen ci yar ak ci teggin. Donc ñoo ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Ci lan nga jàngatee ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko? Parce que biir wax yaa ngi naan jàngat naa ci lu baree bare, ndax tamit leeral na àdduna li nga xam ne moom lay dund événement beeg yooyu, mais wax na tamit ci soxnaam.
Waaw, li mu am ëppal solo mooy bi mu ne xaalis yebu ko, rawatina du dem ci bureau jàmbur di xaar nangam ak nangam. Loolu gor su ne war nga ko def ci sa jëmm, ndax loolu day wane ni que nit ku nekk da ngay gëm dara, jaayante ko am ko. Xam nga moom am na, dem na ba jaayante ba am li muy am te musul toog ci bureau. Waaw, di wax soxlaam wala nangam wala muy demande service, affaire yooyu noonu. Nee na benn yoon la ko mos a def, muy xaw ma kan Bass Thioung. Donc loolu dafa am solo ci artiste, ndax ci fulla jooju ngay wane ak ci fayda jooju ngay wane moo tax ku la gis da lay naw. Donc jàngat naa ci loolu. Beneen bi mooy wax na dëgg, xaalis bu bëri nga am ko te doo ci séddale ci jaam ñi amul njëriñ. Nga denc ay milliards, mu leer ne yaa ngi ay milliards te di nga ko lekk, say doom lekk ci te du mën a jeex, te jëloo ko nga jox ci jaam ñi nga xam ne sunu borom moo la jox pour nga séddale leen, amul njëriñ. Te bëri na ci réew mi ñoo xam ne sunu borom dénk na leen wërsëg woowu te bokkuñu ko jaam ñi. Yàlla bu la joxee 10 dërëm, bu la joxee juróom, yow la at sa bopp. Waaye bu la joxee 10 dërëm, yow la at sa njaboot. Bu la joxee 15, yow la at sa famille. Waaye bu la joxee 20, yow la at néew gi doole yet ñu mën di doon. Donc loolu dafa am solo.
Képp koo xam ne yor nga alal, lu mu néew at lu mu bëri, bokk ko jaam ñi te xam ne Yàlla dencal na la leneen lu gën a pire loolu nga génne. Man de délégué, xam naa ne fas yéene wu ma di fanaanoot 1000 francs nit soxla ko ma bañ ko koo jox. Loolu yàgg na ci man te loolu moo nekk ci man. Donc kàddu yi nga wax tamit ci soxnaam muy kàddu yu am solo, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi ñaan Yàlla sa borom kër toog waxal la kàddu yoo xam ne ku ko déglu da lay naw, muy kàddu yooyu nga xam ne wax na ko ci soxna. Te yéen xam ngeen soxna bu baax a baax a baax, at ba at ngeen koy gis muy grand théâtre yi nga xam ne mooy 31 décembre, événement Wally. Donc muy jigéen joo xam ne wax dëgg Yàlla du ma ni référence la ci néegu sëy, jàng maanaam day école la ci néegu sëy ci artistes yi, maanaam artistes yi nga xam ne dañoo am ay soxna, seen soxna yooyu, soxna ay dara war na leen a jàngal lu bëri. Dafa mën a muñ, maanaam li Wally di def yëpp ngeen ci gis, li Wally di maanaam du yendal du fanaanal nekk ci liggéey, loolu jigéen ju mën a muñ dëgg-dëgg moo ko mën a dékku. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Te soxna ku mën a muñ la. Yàlla na fi yàgg nag te wér loolu, waaye dee ko dee dem àjjana. Waaw, barke alxuraan.
Sama mbokk yi naataango yi tamit ñu laal partie bu am solo, mooy yaayam bi nga xam ne moo di Jaaga, mu génn fi mu dun absence am. Yow tamit nga nekk diggante seen diggante ak Jaaga rafetoon na, parce que gin mu benn àdduna ñëw nañ fi nga def ci témoignage yoo xam ne wane na ni jigéen ak ki nga xam ne moo di Jaaga.
Non, kooku moom c'est exceptionnel. Mama Jaaga moom kenn loolu. Kooku moom liñ doon seq sax mën naa am ay doomam xamuñu ko wala keneen ak keneen xamu ko. Moom li muy seqal nit moom rek at Yàlla. Bu délégué génnee wax ko, coobere délégué la. Sama anniversaire le premier septembre, xam nga daaw ñoo bokk benn jour, man moom daf maa woo ba ma ñëw këram, ñu toog nii di waxtaan waxtaan lu yaatu. Mu ne ma: "Kon tey la sa bis bi, maa de ñoo bokk bis." Ma ne ko: "Waaw, gis nga de, daa tombeen màggalu Tuubaa gi booba la 4 ma waroon a nekk màggalu Tuubaa." Xam mu daa ne ma daa am fu ma lay yónni, moom ma ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Mu daa am fu ma lay yónni. Ma ne ko: "Fan?" Mu ne ma: "Dama lay jox benn enveloppe, nga am ku ma la wool, koo ma wool nga joxal ma ko." Nekkete yoo enveloppe bi Mama Diaga 1 million la ci def. Mu ne man dinaa la woo après. Ma jógee foofu ñaanalante ba ma jógee foofu ñëw toog sama kër, toog toog dégguma appel. Ma woo ko ne ko: "Maman, ki nga ma boole loon de envoyé woo ma numéro bi te maa ngi toog di ko xaar." Mu ne ma: "Loolu sama cadeau la ci anniversaire bi, damaa xam ne bu ma la ko joxee fii doo ko jël, moo tax ma def noonu." Xoolal loolu. Kon donc muy ay gestes yoo xam ne wax dëgg Yàlla lu doy waar la daal. Moo tax man la kooku c'est exceptionnel. Mama Diaga moom kenn la woon. Ku ko jegewul nag, ñi ko sori sax ñooy gën a xam ñi ko jege. Comprendre nga fi ma waxee? Ñi ko sori ñooy gën a xam Mama Diaga ki ko jege, waaw.
Mu daal di souligner waat lu am point ci côté bi nga xam ni côté dawal bi la doon wax, ah, ak permis yeeg yooyu. Bëri na temps yi luñ ciy teewee nit ñi, ndax tout récemment rek daloon na ki nga xam ne moo di Sidi Diop, tourné waat dal ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye.
Waaw, xam nga loolu ñàkk respecté sa réew la, ndax yenn yi moom reewande la, rawatina Ameth Ndoye moom nga xam ne xamadi la def, jàngut, jongul, toog ci télé yi di plateau yi di ratatati di mbépepepe, te li muy wax xamu ci dara, maîtriser ko. Simple journaliste la woon Seneweb. Non, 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 dañ ko fa jëloon. Déglu ma rek, débat man jànguma te yaa ngi nii di ma jël émission. Waaw, man nga bañ a jàng. Waaw, non.
Journaliste moom, wax dëgg fa neex Yàlla, war nga am yenn diplôme.
Waaw, ma ngi noonu nag, comprendre nga, ana diplôme am? Am na ko. Di wër ci plateau yi di fen di dajale. Tey ma ngi nii, ba ma duggee kaso da doon def émission ci man, di wax ju ñaaw ju ne mu teg ko sama der bi. Tey anamu?
Est-ce que xamu la?
Non, nu ma xamee?
Mais est-ce que nit am na audace jël déclaration yenn yi?
Daf ma xam ci internet, mais maanaam seexuñu dara. Seneweb laa ko xamee rek, ab weesoo loolu xamalu ma ko dara. Gis naa daal mu dem ci ay góor jigéen di événement góor jigéen yi, gis nañ vidéo yooyu, loolu de gis naa, xam naa ko. Waaye bu leen ñu fontoo. Gis ngeen ñun sëñ bi ay nit lañ di xalaat. Xamul ne góor jigéen la ta kon kay jàngut xanaa.
Mais mën nañ ko bañ a wan loolu.
Waaye bàyyi leen li ngeen def soxna si, bàyyi leen li ngeen def soxna si. Déglu ma rek, vidéo boobu yàggul te ku nekk dégg, yàgg ngeen fee dégg Jamra ay LBCT xaw ma ñu ñàkk fayda yooyu. Drapeau bi ku ne xam na ko, ku dugg ci internet xam ko. Kon am na yoo xam ne yëpp allahu ahlan, Yàlla rek xam, waaye daal gis nañ ko ci mbootaayu góor jigéen, gis nañ vidéo yi. Waa fair play ci ay góor jigéen. Kon kay moom turam mi sax da ko war a soppi en tant que Mouhamed dem ci jotaayu góor jigéen naan dama doon fair play. Xoolal loolu wa moo tax nañu bàyyi Sonko.
Te bàyyi di toog di débattre ci Sonko, wax ju ñaaw ju ne ñu teg ko ci seen billaahi, bu leen Yàlla di weer duñ ko tey. Dawal sans permis en tant que journaliste, nga ni jàng nga, nee nga journaliste, loolu la wax ne journaliste la. Waaw, non.
Permis ko saytoo fa dañ ni permis keneen la utiliser.
Kooku faux usage de faux la def, faux usage de faux. Kooku maanaam 2 ans de prison la ferme, faux usage de faux, escroquerie pour la état de Sénégal. Ah oui.
Mais dañoo gis ñetti ñaari nit ñoo xamante wala ñetti nit ñu ko doon jàppale si affaire permis boobu, muy kenn ki muy Cheikh Yérim.
Ñooñu ñëpp ay fenkat lañ, jànguñu.
Abdou Nguer ak keneen.
Non, bu ma wax koo xam ne yaayam jaaykatu ngeer la woon, comprendre nga? Bu ma tuddal ñooñu. Non, non, déglu ma rek, bu ma wax ci ñooñu dara, comprendre nga? Ay ñooñu toogoon ci jotaay boobu yëpp, kenn gëmu ci dara, ay fenkat lañ. Dañoo mus a wax lu am solo ci réew mi, ngeen jàngat ci àdduna. Dañoo mus a wax loo xam ne tey ku ko déglu yow, bu dégloo, boo dégloo nga Cheikh Yérim, nga xam ne Cheikh Yérim wax na lii, tey bu ma demee du ma nelaw, dinaa xalaat waxam ji. Mus nga koo def? Kenn mësu koo def, parce que leen wax amul njëriñ. Sénégalais yi nawloowuñ leen, parce que dañoo toog di ñu fena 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 fen ba kenn mënatu leen a déglu. Léegi li leen dese mooy lan? Benn waay bu dawal ba xam ne tekkiwu dara la gaala, amul permis, ñu jàpp ko, ñu toog naan ay permis bi am na ko, numéro permis baa ngi, numéro permis. Ñoom ñooñu sax yoon da leen war a jàpp. Waaw, parce que dañoo ànd nit ci complot, faux usage de faux, réunion faux usage de faux lañ def ñooñu. Maanaam ñooñu yoon da leen war a topp.
Waaw, mais naka ngay dégg le fait que ñu ni Ameth Ndoye turam dañ ko effacé foofu nga xamante ni moom moo di ci service des mines?
Mun da nekk loolu, c'est impossible. Permis boo ko xasee ba am fii ba àdduna ngay faatu, heure buñ ko tàppee sa permis day génn. Waaw, bu sa permis réeree yow mii nga demaat bëgg a defaraat beneen permis, doo fay la nga fayoon, 20 000 ngay fay, ñu génnee la sa permis. Kon nañ bàyyi tappale yi waaye musul am permis, da ko musul am, ku bu ko amuloon dañ ko jàpp. Gars yi dofuñu.
Ak tey fi mu toll, est-ce que tamit woon yoon la muy nekk yor oto sans permis?
Parce que ñoom ñooy imposer seen bopp loo xam ne doonuñu ko. Mooy lan? Dañuy ñëw naan dañuy xeexat koo xam ne seen baay la, seen maam la sax, ndax ñun ñooy seeni baay, ñun waa Pastef. Ñoom Sonko seeni maam lañ, ñun booy Pastef yi ñooy seeni baay. Di xeexat ñoo xam ne seeni maam lañ te amoo arme pour xeexat ñooñu, loolu moo leen dal. Ñoom ñëpp, Cheikh Yérim, Abdou Boy Ngeerat te tekkiwul dara, booy boobu nga xam ne boo ko ëffee mu naaw, dégg nga maam, fii la ñëw proposé. Ñooñu ñëpp yoon da leen a war a jàpp. Xam nga ñooñu dañoo maanaam bakkan yi rot ci Adji Sarr, ñooñu dañ cee jouer rôle bu salte. Bakkan yooyu rot, seen doom yi tey jii, ana maire yi nga xam ne seeni doom dee nañ ci manifestation yooyu, yoo xam ne ñoom Abdou Boy, Abdou Nguer yi tekkiwul dara yi ñoo doon complot yooyu, naan yor na clé boo xam ne 10 millions nangam ak nangam. Ñooñu ñëpp waruñu nekk ci mbedd yi di taxawaalu. Ñooñu ñëpp waruñu nekk ci mbedd yi taxawal, parce que dañoo war a indi preuve buy wane ne que Sonko lii ñu ko doon topp ba tax ay bakkan rot ci. Yéen nee ngeen am ngeen clé bi te am ngeen vidéo yi, nañ ko génne. Léegi nag loolu lañ bëgg, xam nañ ne amatuñu benn stratégie bu ñu def. Léegi dañuy toog ci plateau yi ñoom ñett, ñeent ba juróom di fen di dajale rek, te Sénégalais yi duñ leen déglu.
Mais délégué, est-ce que du da nga am règlement de compte ak ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye? Parce que tout à l'heure souligné nga ko, mooy que bi nga nekkee prison.
Non, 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 dama ne
Yow moo tax ngay wax ci moom ni parce que.
Non, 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 Abdou, billaahi wallaahi wa taalaahi, bu du woon li muy wax ci Sonko du ma ko lijjanti sax. Man faalewu ma ngay wax ci man, mais dama ni ba ma nekkee ci kaso doon na wax ci man lu ñaaw, tey anam ma nga foofu. Moo tax nit bu nekkee ci jafe-jafe bu ko yéene.
Est-ce que nekkul da ngay fayu?
Non, man du ma def loolu de, déedéet, déedéet, bal wallaahi du ma def loolu, barke alxuraan. Bu waxul woon ci Sonko am jafe-jafe permis yi, sama yoon nekku ci. Nañ bàyyi Sonko, seen maam lañ, ñun seeni baay lañ. Sonko du seen morom, Sonko du président, ministre la. Ñoom lu tax duñ jokkaas président? Ah, ñoom Sonko rek, Sonko yoru réew mi di ministre bi la rek, mais premier ministre la.
Non, Sonko moom mooy wax ci di leen classe, di leen wax yoo
Waaye Sonko day kam, ñoom ñooy jéem a classe di toppandoo lu seen maam, di toppandoo seen maam loo xam ne mënuñu koo def. Maanaam mooy leen, gis naa benn waay la gaala ki dëkk fee, le maire de Dakar la, yor benn boy naan day toppandoo Sonko, xaw ma waa di fob xale bi, di cuqutaan xale bi pour xale bi ree, pour toppandoo Sonko. Gis naa loxo bi. Xam nga yooyu dafa amul sens. Gis nga nit boo koy booy geeran moom da ngay am arme bu mat sëkk. Gis nga Sonko bi muy geeran Macky Sall dafa am arme. Mooy lan? Population bi la ñëw proposer leen loo xam ne lu doy la, lu ñu wóor la, ñu àndat moom xeex loolu ba Yàlla jox ñu réew mi tey. Loolu moo am solo. Waaye bu kii génnee fële nga gis Bougane nen génn fële, Anta Ganaar génn fee, te li ñuy wax amul benn njëriñ, benn njëriñ. Mënuñu ñu yokk, mënuñu ñu wàññi. Ah, c'est pas la politique.
Mais sa diggante ak Bougane?
Non, Bougane sama waay la, nit ku baax la, moom taalibi Sëñ Tuubaa la.
Waaye nag daa dugg ci laal koo xam ne sunu xol la, wax dëgg Yàlla. Moo tax ñu koy xaw a kii nii rek, mais sunu nit la, wax dëgg Yàlla. Moom moo dugg ci Sonko rek, di dugg ci garde Sonko, waaw.
Mais nan nga jàngatee arrestation
Sonko moom ku dugg ci gardam moom at ko mën a doon ñu attaqué la.
Mais nan nga jàngee arrestation bi nga xam ne amaloon nañu ko fan yi ak le 30 bi nga xam ne doon na ko taxaw?
Ñàkk jàng rek. Nit boo jàngee xam ne président fu mu nekk ngay homme politique amoo droit di ko fa fekk. Man mi toogul baax sax xam naa loolu. Parce que président fu mu xas ba nekk rek, yow beneen parti yi xaw ma nu ñu koy waxee noonu seen yooyu, amatoo droit di dugg fa président ne fii génnut. Sonko da nga ko mës a gis mu daje Macky Sall ci terrain? Ablaye Wade at Macky Sall da nga leen mës a gis ñu daje ci ay terrain? Yow léegi président nekk na fële, ngeen yor seen ñetti paquetu mbiskit ak seen ñetti paquetu meew naan da ngeen dem pour lan saltel la président dem. Te fa foo xam ne base militaire la, militaire yi ñoo fa wàcc. Lu garaaw a ngi noonu. Tey bu fa demoon ñu dóor ko bal mu dee, day perte, xamoo loolu. Moo tax nañuy jàng droit. Bala ngaa politique da ngay xam ay droit. Bala ngaa jiiteem réew da ngay xam say droit. Xamoo droit ne da nga bëgg a jiiteem réew ay centaine de millions de personnes nga bëgg leen a jiite te yow xamoo droit, loolu c'est impossible. Nañ dem jàngiwaat droit, muy Bougane di Cheikh Yérim di dem booy yooyu sax joruñoo waxal ay booy ngeerat booy sumpu. Xam nga nañ dem ñu jàng droit, ñu xam lan mooy droit bala ñoo dugg ci mbirum Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ñoom dañoo xam droit, jàng droit doog a ñëw ñu jiite. Am na wala amul?
Fan lañ jàngee droit ñoom Diomaye Diakhar?
Yow xam nga lan mooy yow.
Ñooñu kay impôt et domaine la ñu nekkoon.
Non, yow Diomaye jàng na droit. Yee non, dafa xam na droit. Droit, jàng sa droit dafa am solo. Jàng tamit réew ni muy doxee dafa am solo. Xam nga tey Anta Ganaar mii tey jii, Anta Ganaar la tudd njool mi tey, waaw, ba ne tirkim ba jàpp Bougane daa daw ñibbi. Kañ la ñëwaat? Jour bi ñu koy àtte. Loolu moo lay wan ne ànd gi ne ànd dëgguwul ci seen biir.
Anta kat femme battante la, taxaw na
Non, déggoo ma de, wax ji yooyu yëpp xuppe la rek, xam na ne jigéen la rek. Waaye ban ne tirkim Bougane te jàpp nañ ko te caaxaanut, gisatoo fa kenn. Jour àtte bi nga leen gisaal ñuy rëy làmmiñ.
Mais Thierno Bocoum dafa ne moom ciblage la parce que moom ñi nga fa woon, Anta mi nga fa woon, te ñoom ñaar ñëpp kenn laalu leen.
Déedéet, non, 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 ki forcé la ñu jàpp. État yoon dafa gis nga yéen, gis nga gars yi homme de tenue yi duñ forcé di jàpp kenn te duñ civilé di jàpp kenn, nekkuñu foofu. Kii moo def vidéo ñëw ne lii at lii at lee, forcé barrage bi nangam. Yéen gis ngeen vidéo yi, Anta Ganaar ca ginnaaw la nekkoon, mais bu Anta nekkoon fi si fi kii nekk di forcé moom it ca kaso ba la jëm. Parce que dafa am loo xam ne il faut ñu respecter gendarmerie wala police bu taxaw ci kaw yoon, te xam ne taxaw googu mu taxaw ci kaw yoon taxawulu fa boppam, ñun ñoo tax mu nekk fa. Da nga ko war a respecter. Respect gi mooy lan? Arrêté nañ la, ah président nangam, bul dara sax, joxal cër homme de tenue bi ci cër gi mu la jox ba taxaw loola, nga jox ko cër ba wala accéléré sa oto di ko romb di ko nangam nag. Noonu nañu lijjantiwaat yooyu, réew mi nañ ko lijjantiwaat.
Mais ci homme de tenue yooyu noonu, bi verdict bi wàccee, moom wax na ni que homme de tenue yi ñoom ñoo ko setalaat. Naka nga mën a jàng?
Ñoo seetalaat lan?
Ñoo setalaat Bougane.
Seetalaat mooy lan?
Maanaam ci li nga xamante ni ñu ngi ko doon toppee.
Ci offense bi quoi.
Offense bi ñu wax def.
Waaw, nuñ ko seetalee?
Ah, ñu ko setalee.
Kan moo wax loolu?
Bougane moo ko.
Non, xam nga ay waxi politique la rek.
Parce que keroog ci jour jugement bi.
Waaw.
Xam nga ku nekk nañ la dégluwaat.
Waaw.
Mais gendarme bi nga xamante ne moom moo doon waxtaan ak moom, parce que ci dossier bi dañoo gisoon ñu ne dañ koy toppee nangam ak i nangam. Yooyu yëpp nag bi daf cee bokk, mooy maanaam homme de loi di wax ak yow nga teggi ay waxam.
Ay teggee waxam mooy li ma wax sànq.
Waaw, xaaral, léegi moom it biñ ko doon laaj, moom dafa teggi loolu, moom mi nga xamante ne moom mooy gendarme bi. Ci loolu lay leeral, waaw.
Ndax vidéo yi leeral na lépp di ñun vidéo lañ gis di ah kon gendarme baa duñ ko summi.
Lan lañ si jublu pour yow?
Non, xaw ma nag, Allah wax lan Yàlla rek xam. Waaye
Jàppoon na gars dañoo bëggoon jégal Bougane rek parce que
non, Bougane mënoo koo tëj foofu. Lim mën a def mooy lan? Dafa wàcc yoon, dafa wàcc yoon, yoon teg na ko ci yoon, bu ëllëgee dootu ci duggaat. Ndax Tamba gam ko defee tàng na tàngaay goo xamante ne nii boo ko Bougane maa ngi koy conseillé, Bougane na delloo si waat xelam, buy defati dara na sóoraale njabootam gi, te xam ne daa am soxna soo xam ne soxna su baax la woon, te da ko bàyyee ak njaboot, te moom mi référence la ci réew mi. Bi fi moom mi di nekk daaw dégg Bougane ci yi dañ waxtaan dëgg rek, ndax kiraayam la woon, xaw ma kiraay xaw ma, daan na ko soutenir ci lu bëri. Ngal la moom buy defati dara sax na xalaat ne am nag njaboot goo xam ne seen waajur génn na àdduna bàyyi leen ko. Tey Bougane bu nu ko jëlee ñu tëj ko ci kaso bi, njaboot googu fan lañ jëm? Ñu gestu gisuñu yaay, gestu gisuñu bàyyi, day metti ci ñoom. Na leen di sóoraale bu ko politique jaral loolu, suñ borom teral na ko ba pare.
Bu doon maay moom, day jël politique bi teg ko nee. Bu doon maay moom, damay jël politique bi ma teg ko nee te xam ne man du ma nit kuy politique. Politique daa am ñoo xam ne ñoo ko moom. Politique dafa am ñoo xam ne ñoom la ko Yàlla cëralee. Mais Bougane du nit kuy politique. Yàlla cëralee wu ko loolu. Yàlla may na ko xaalis avant politique bi. Na dem focus ci entreprise am yi, mooy télé bi ak njabootam. Concentré wu ci njaboot gi, xam ne seen waajur dafa teel a génn àdduna, bàyyi ko njaboot gu sew.
Naka ngay gisee ni Wally Bi ñu ko laajee ci wàllu Bougane ak statut politique am, mu ni ko Wally, mu ni ko wa Bougane du moins dafa yor ay jarbaatam.
Voilà. Waaw, loolu la.
Waaye li muy defante ak Sonko lépp, ñoom ñëpp dañuy politique rek, mais que ki nga xamante ne moom moo di Bougane yéenewul Sonko kaso.
Non, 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 loolu moom amul moom.
Bougane aussi yéenewul.
Kenn yéenewul kenn kaso. Kenn du affaire bi, du Sonko, du Sonko, du Sonko mooy nañ bàyyi loolu. Sonko tëjut, tijjiwut. Bougane tëjut, tijjiwut. Yoon dafa am nu muy doxee. Nit boo jalgatee yoon, yoon moo lay teg ci yoon. Après jeex na, jeex na. Du Sonko, du Jomaay. Jomaay président la rek, mais yoru suñu justice bi de.
Loolu yow ñëpp si yam.
Waaw, justice bi pour ñëpp la. Ministre de la justice amul droit jalgati justice bi. Loolu la rek. Dafa tegul ci yoon, teg nañ ko ci yoon, après jeex na. Mais conseiller bi mooy lan? Li Waly wax mooy dëgg, ay jarbaatam la nangam. Moom nay xalaat ëllëg bu ñoom bu lu mel ne amatee, nay jiita ñoom Anta Ganaar, nay bàyyi ñoom Anta Ganaar ñu dem, moom mu des gannaaw.
Duñu ay nit wala waaw. Après jigéen la en plus.
Dafa am loo xamante ni gars yi dañ koy faral di wax diggante ñoom Barthélémy Dias ak
Te Anta Ganaar nag, Bougane nen nag fa nii moom. Anta Ganaar, Bougane nen fa nii ñoom.
Dafa mel dañoo compatible.
Ah, ginaar ak nen moom bokk nan fa ni wa Bougane ginaar war nañ xoolaat seen mbir.
Lu ñuy xoolaat seen da nga am loo leen bëgg a ji.
Anta Ganaar, Bougane nen, waaw, war na.
Barth dafa bëgg tayle, dafay bëgg tayle Diomaye, dafa bëgg tayle du moins kii di Bougane si politique bi, comme ni mu bëggoon def Ousmane Sonko. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, parce que Bougane xamul politique. Nee naa leen Bougane du nit ki politique. Daa am ñoo xam ne politique Yàlla moo koy def ci ñoom. Politique da ngay xam communication ba doo def erreur, ba erreur yi ngay def du bëri. Comprendre nga fi may waxee? Communication dafa am solo ci politicien. Mais mbirum la ci nga def point de presse, mbirum la ci nga def point de presse, bu yàggee da ngay jéppi nit ñi, ñoo lay jéppi. Yow maanaam say ñi la topp sax dañuy dem ba jéppi la. Billaahi wallaahi, barkeb Serigne Saliou, bu doon maay Bougane damay bàyyi politique, ndax Sëñ Tuubaa teral na ko ba pare. Bu doon maay moom damay bàyyi politique, parce que ñi muy ànd ñi ñëpp gëmuñu ko, dañ koy saraxe rek, dañoo xam ne nagu sarax la rek. Bougane boo ne koo defal lii rek mu woo média bi, loolu la rek. Bu doon maay moom damay lese lépp dënmal Sëñ Tuubaa at liggéeyam bi at njabootam gi. Waaw, am na Sëñ Tuubaa ba pare kay, ñàkkul dara, waaw.
Léegi ñu daal di wax ci nga xam ne mooy di sëñ Bada, moom depuis bi mu nekk.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.